Am jikko bi ma bindee mooy lu ma sentir wax, damay ñëw wax ko, rawatina bu ma jàppee ni li may wax ay dëgg la. Boo ko waxee nag, day am ñoo xam ne dañuy ne waroo woon wax lii, wala ñu mer la fait que nga wax ko, wala ñu gis ci seen bopp ba tax ñoom après dañuy xultu, dañuy mer. Mais fii ak Yàlla sunu Borom merul rek, alhamdulilahi rabbil alamin, parce que Yàlla sunu Borom moo bëgg ñuy waxante dëgg, ñuy bañ di xool luy neex nit ñu koy wax, wala ñuy bañ di xool lan la nit ki bëgg ñu ko koy waxal ñu koy wax. Bu ñuy wax, nañuy wax rek te Yàlla tax, ndax pour sa wax egg du nit ki, Yàlla sunu Borom la. Bu dee boo naree wax nit ki mu jàpp ne boo ko waxee daf koy metti ba lum la doon may dootu la ko may, wax ko ko nga deseeg Yàlla. Moom nit kooku di la jox day jeexal, day dee. Yàlla du jeexal, Yàlla du dee. Il faut nit ñi xamaat loolu. Il faut nit ñi xamaat loolu, di ko def seen biir bopp yi. Nga wax nag ñépp ànd ak yow ci li nga wax mënut nekk, parce que Yàlla sunu Borom ci boppam ba mu waxee am na ñu àndut ak moom, moom sunu Borom ne jëfewuñu lu mu wax. Yonent bi it gën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam am ñu àndut ak moom. Donc kan mooy Kaliphone Sall ba war a mën a wax ñépp ànd ak moom? Mënul nekk. Mais l'essentiel, lépp loo jàpp sa biir xel ne war nga ko wax, bul ci rus nit, bul ci ragal nit ba ne doo ko wax. Man demee lu ma noonu, man damay ñëw, damay wax lu nekk sama biir xel. Yàlla dafa dogal sénégalais bëggul ku koy wax dëgg. Hypocrite yi ñoo fa ëpp, nafeq yi ñoo fa ëpp. Dama yeewu tey ma gis benn xale bu jigéen bu ñu ne dafa génn àdduna. Li ma njëkk def mooy dama ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko aljana, parce que doomu aadama nag bu génnee àdduna, rawatina mu nekk jullit, da nga koy ñaanal Yàlla na yërmande sunu Borom wàcc ci kawam, nga ñaanal ko Yàlla gàttandu ko ci àjjana yi gën a kawe yi. Yaakaar naa ni loolu mooy rôle bépp jullit. Mais si génn àdduna boobu am nga droit jàngale si, nga joxe exemple. Ma daal di siy jàngale ne xale yi jigéen ñi bu ngeen di soloti, rawatina ngeen di ñëw si TikTok bi, xool leen nu ngeen di solo. Waa loolu dëgg la wala du dëgg? Ñu ne waroo ko wax. Ñenn ñi ne kii dafa bon. Mais dara bu amee si dara boobu nga am, nga war a def ay jàngat. Bañ nañ ko ba imaam yi bu ñuy xutba dañuy xool actualité semaine bi lan la. Bu ñu ñëwee si jàkka yi, si jumaa yi, ñu daal di si xutba. Imaam yi bu ñuy xutba dañuy xool semaine bi lan moo si actualité. Bu ñu ñëwee si jàkka yi ak si jumaa yi, ñu xutba ko ñi nga xam ne ñoo ñëw julli jumaa pour ne leen lii ak lii ak lii. Ma toog sànq ma gis ñu ne benn xale bu jigéen moo génn àdduna. Ñu ne lan Binus la tudd. Sama rôle mooy njëkk ko ñaanal sunu Borom Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko aljana. Mais boo tàppee turam ci TikTok bi da ngay gis ay daggit rek la doon sol, jumbax bi di feeñ, cër yi di feeñ. Mais si noonu da ngay ne xale yi jigéen ñi, yéen ñiy deewagul, bu dee am ngeen vidéo yi mel noonu, dem leen ngeen supprimer ji, parce que dee xamoo kañ la. Bu ko defee buñ la déggalee dinañ ne seytaane du duggoon na ma, waaye kii fàttali na ma borom bi, xaaral ma dem ma supprimer ji. Fii kenn jugewul kenn, mais am nañu droit di delloowaat sunu ay ndaw, sunu ay jarbaat, sunu ay doom, ñu bañ a topp ñi nga xamante ni dañu leen di dugal ci yoonu sànku. Yàlla sunu Borom moo bind jigéen, def ci jigéen teraanga, def ci jigéen sutura. Donc jigéen bu ñëwee bëgg xaawi suturaam, bëgg dindi teraangaam, loolu nekkatoo jigéen. Jigéen am na loo xamante ni waroo nangu muy feeñ ci yow, parce que sunu Borom moo ko njëkk bañ.
Loolu la papa yi jàngale, loolu la alxuraan jàngale. Waa lu tax ñun buñ ko waxee mu doon problème, ñu ne bu leen ko wax? Man de dama koy wax. Ku mer meral, ku jooy jooyal, ku saaga saagal, mais Yàlla du mer. Parce que dañuy fàttali xale bu jigéen boo ñëwee ci TikTok bi ngay dugal sa vidéo, mais solal lu yiw. Ëllëg boo deewee, bu nit ñi di génnewaat say vidéo, ñu fekk yaa ngi sol lu yiw. Parce que dee xamoo tey la wala suba la wala gannaaw suba. Mais munoo nekk ci dëkk bi, yére fu mu bonee nga dem nga jëndi, say ween di feeñ, say jumbax di feeñ, parfois sax nga wone sa ginnaaw di feeñ, say awra di feeñ, nga ne ko dàbb ci TikTok bi. Léegi nga génn àdduna, nit ñi ne déedéet, nanu maandu, nanu dindi vidéo yooyu, bu kenn teg vidéo yooyu. Mais vidéo yooyu nga am, moom lañ lay tegal. Vidéo yooyu nga am, vidéo yooyu lañu lay tegal. Ba pare nag ñaanal la Yàlla na la Yàlla yërëm. Mais boo bañee boo deewee ñu andil la vidéo yooyu, waa ngalla waay booy dund nag vidéo yooyu bu ko di def, parce que ku dee si marché yaa tàgge sa bopp. Bu nu fàtte sunu culture. Sunu culture mooy jigéen da ngay xam yaay kan, da ngay am valeur, da ngay gëm sa bopp, da ngay bëgg sa bopp. Ñëw def sa yaramu neen, ñëw sànni ko ci TikTok bi, loo siy gañe? Lu dul ay tapoter, lu dul ay partage. Waa kan moo lay partagel? Da nga ko xam. Chinois bi day nekk ba biir dëkkam, gis sa photo bi, mu partagé ko xaritam, ne ñëwal xool xale bi, weena mi baax na de, ne kii weena mi baax na de. Beneen japonais ñëw partagé ko benn xaritam, ne ñëwal xool ginnaaw xale bi baax na de. Yow ay partage rek ngay gis. Est-ce que xam nga ko partagé? Xamoo ko de. Am benn ñag boo ko xam ne da koy jël, téléchargé ko, dugal ko ci ay site porno, di ko jaay ay américain ki tubaab. Loolu la jigéen war a def yaramam. Donc war nañ di mën a delloo siwaat sunuy xelu jarbaat ak sunu ay doom. Sànq ba ma live ba pare, dafa am ko ma contacté, mu ne ma: "Tonton Kali, dugaloon naa sama vidéo yu bari yi nga wax yëpp dëgg la, supprimé naa yëpp." Yàlla xam na ko, man maa gën a bon ñëpp, mais bul mel ni man. Man maa gën a bon ñëpp, mais bul mel ni man. Yow rawal, rawatina jigéen. Amul ci TikTok bi benn compte booy dugg nga gis xale bu góor boo xam ne poqataani ñu ngi feeñ, wala weenam yi ndaw yi Yàlla may ko mu ngi feeñ, wala jumbaxam mu ngi feeñ. Yow jigéen, sunu borom ne la lii yépp awra la, yematoo lii feeñ, mais da ngay sol si tengoos ñëw dugal vidéo boobu ci TikTok bi. Sa jumbax nga ñëw nga bënn ko def si jaaro, nga bëgg ko dugal ci TikTok bi ne àdduna bi kaay leen xool, bënn naa sama jumbax. Dee leen exposé seen jumbax yi rek ci TikTok bi, xool ndax bët yépp mën nañu gis jumbax. Fekku leen maam yi def ko, fekku leen yaay yi def ko. Sunu maam yi njëkk ya, da ngay gis dañuy dund 100 ans ba ñu ne mère bi lax na, waa mère bi kañ lay dee? Sunu yaay njëkk ya, da ngay gis ñu dund 90 ans, waa mère bi kañ lay dee? Xale yi tey ku si am 20 ans, 22 ans, 25 ans dee. Xamu leen lu tax de? Parce que nee nañu wax jigul sax bant bay jig nit. Loolu nag boo koy wax xale yi tey, ñu ne la da nga soxor. Xam nga ñan ñooy toog daan da nga soxor? Ñi nga xam ne dañoo bëgg yéen ngeen di jël seen vidéo yi, seeni ween yi di génn ak seeni jumbax, ñu ñëw sëgg si rek di naan. Am na ñoo xam ne ay pervers la, ñu ngi ci TikTok bi, danoo abonné si yow rek pour saa yoo dugalee vidéo boo xam ne sa cuus yaa ngi siy feeñ, sa ween yi, ñu télécharge vidéo bi téye ko ni naan ba gis ci seen bopp. Yow xamoo loolu kon, xamoo ñëpp yemunu, xamoo ni am na góor yoo xam ne bu ñu gisee sa vidéo sa ween nii lañ koy rombee, yittelu leen. Mais am na ñoo xam ne loolu rek la ñuy wër ci TikTok bi. Ban compte moo am jigéen boo xam ne ween yi rek lay wone ak jumbax bi, ñu abonné?
Daa di lay commentéral naay la "Nice bébé, nice bébé", naan "Bébé, abonne-toi de retour", wala ñu ne la "Bébé PV, bébé PV". Yooyu rek ngay gis say commentaire. Waa léegi loolu loo siy gagné, yow jigéen bi? Vidéo yooyu des ëllëg nga war a am sa borom kër, sa borom kër dong waroon di mën a gis say ween, àdduna bi yëpp gis ko. Nga am sa jumbax, sa borom kër waroon xam sa paxu jumbax bi nu mu rafetee, àdduna bi yëpp gis ko. Yow loo desal sa borom kër? Yow lan nga desal sa borom kër? Mag ñi wax nañu ba sonn, kilifa yi wax nañu ba sonn, mais comme ñun ak yéen ñoo nekkandoo ci TikTok bi, ñoo yem génération, ñun dañuy ñëw oser wax leen ko. Bu ko defee am ñu siy dégg nag ne eh, tonton di lu mu wax dëgg la. Lii nag bàyyiwuma si woon xel, ndeke man de damay sinap rek def sama yëpp a ngi feeñ, ma ñëw sànni. Ndeke yenn dëmm yi sax ñu ngi ci TikTok bi. Xaaral ma dindi balaa ñu may lekk. Wallaay barki Rasulaay, du bët yëpp baax, du bët yëpp baax, du nit ñëpp yem. Am na koo xam ne mu ngi Inde, bu la xoolee à travers TikTok rek am lu la dal. Am na koo xam ne mu ngi Congo, bu la xoolee à travers TikTok am lu la dal. Am na koo xam ne mu ngi Guinée, bu la xoolee à travers TikTok am lu la dal. TikTok bi yemul sa kër. TikTok c'est mondial. TikTok yemul Sénégal. TikTok àdduna la wër. Congolais bi da koy gis, Mauritanien bi gis, Guinéen bi gis, Burkina bi gis, Tanzanie gis, Rwanda gis, Éthiopie gis, Pakistanais gis, Chinois gis, tubaab gis, américain gis. Yow da ngay ñëw rek sa compte gis nga am 100 000 vues, 200 000 vues. Kan moo ko vu? Xamoo ko. Dëmm yi ñu ngi ci sëgg jàpp sa kii bi di ko zoomé naan da ngay jékki-jékki toog rek naan man sama ween yi fan yi day métti, sama ween yi kan moo ma koy moccal? Fekk xam nga ne am na dëmm bu nekk ginnaaw Pakistan moo jàpp di si ngañang, di si ngañang, di si ngañang ba feebar dugg la. Ngeen ne du ngeen ko moytu, ngeen ne du ngeen ko moytu. TikTok bi wax naa leen ko ci bëccëg, du album. TikTok bi boo amee sa tamaate ñëwal dugal nga ne tamaate yaa ngi nii, ku mën a jënd jënd. TikTok bi boo amee sa ndambe ñëwal dugal ne ndambee ngi nii, ku mën a jënd jënd. TikTok bi boo amee sa naanaa ñëwal dugal ne naanaa ngi nii, ku am jënd jënd. Waaye TikTok bi du album. Ñëw di wëndeelu du wane sa ginnaaw bi, ñëw di sinap wane sa ween yi rëy na, génnee say poqotaan, génnee say jumbax. Ñenn ñi moom dañuy kii sax jël seen loxo yi teg ko seen nii seen awra yi ay jigéen. Ngeen yaakaar ni jàmm dina leen dal ak salaam dina leen dal. Nekk leen ay nit. TikTok fait, c'est pas fait pour ça. TikTok du album. Album da nga koy wut def ko ay photo denc sa kër, say gan wala say mbokk bu ñu ñëwee nga won leen album, ñu gis sa photo daaw, sa dawaati jéeg, sa jekkaay, sa moolaay. Kalifon waru ko gis. Dencal ko sa far bi nga am foofu muy fere ci yow wala sa jëkkër. Mais yéen lu nit wax rek ngeen gisoo ko feneen. Lépp lu xew dañu siy def jàngale. Waa dugg leen ci TikTok bi ngeen bind ndiku ndiku. Néew ma dafa bonde, xaw ma ko sax. Génn na àdduna, yàlla na ko yàlla yërëm, xare ko aljana. Depuis kañ la génn àdduna? Ay weer. Dugg leen ci TikTok bi ngeen bind nduku, du ngeen gis ay photom foofu. Kan moo mën a supprimer ci photo yooyu ci kaw suuf? Day des pour 1000 ans. Ëllëg say sët ñëw dugg ci TikTok bi gis photo yooyu ak vidéo yooyu. Jamono jooju ñenn ñi seen maam yi ñu ngi muuru, seeni ay sët di ndamoo seeni muuru maam. Say sët di gis yow say ween ci TikTok bi. Pour lan seeni ween ci TikTok bi? Pour lan seeni jumbax ci TikTok bi? Loolu ngeen di jox héritage pour seeni ay sët. Loolu ngeen di jox héritage pour seeni ay sët. Ngeen ne bu ko kenn wax. Caga su sew si moom du ñu ànd ak man lii, parce que li may wax ni arrangé wu leen, parce que tey ñu bari si ay jigéen yu dégg dinañ dem supprimer ji.
Naan Kali mu ngi ñuy yàqal waay. Moo tax après ñoom dañuy mer. Waaye man fii laa doon quinze, amatuma jot dem fenn pour xooli TikTok bi rek laay jàpp di xool rek. Fu ma gis ñu teg musique damay romb, fu ma gis ñuy kaa damay romb. Man daal kuy posté ay weenam di génn, muy tourner taatam bi naan rëy na wala rëyul, fii rek laa koy branché suba ba ngoon, ma gis ci sama bopp. Dee xamoo kañ la. Man mi xaw ma ndax dinaa yeewu suba, parce que sunu borom waxul kenn jour bii ngay dee, amut. Ñëpp xam nañ ne jour dina ñëw ñu dee. Bu ma xamoon ni suba laay dee, dinaa dem supprimer sama photo yëpp, mais xaw ma. Mun naa tëdd léegi yeewu su fekk sama ma dee. Kan moo may supprimer sama photo yi? Donc yéen ñiy jël seeni photo sol ay body, seeni weeñ feeñ, seeni jumbax feeñ, du ngeen ko supprimer depuis tey. Suba bu ngeen fi bàyyeekoo, bu ñu tappee seen tur, du ñu gis benn photo bu ñaaw ci yéen. Léegi après nit ñi dañuy naan way nit bu deewee dee leen wax lu rafet ci moom. Ñëpp dañoo wax ne yàlla na yàlla yërëm ku dee, mais dinañ sensibiliser de. Ah, man boog nit da ngay suturaal sa bopp. Nga génn àdduna, ñu gas suul, kenn gisatul sa yaram. Mais bu ñu tappee ci TikTok bi, ñëpp ngi gis sa yaram, say jumbax, say ween, tubéy yi nga doon sol mu ngi seere fiiso, sa kanam gi yëpp duuf. Ay nit di commentaire naan yow li nga yor duuf na de. Ngay gis commentaire yi, loolu di la neex. Ana jigéen nga ñëw soli baa bu gën a seere, nga taxaw sa aana njaay bi yëpp marqué si, nga tourné sa xottu yi taxaw, ay nit di commentaire naan waaw sa ginnaaw baax na de, sa aana bi duuf na de. Nga dugg foofu naan merci bébé, merci bébé. Yaa ñàkk jom. Ñu ne bu ko kenn wax. Ah, man de dama koy wax, gisuma ku ma tere wax. Et li may wax nii, sunu borom duma si bindal baakaar, parce que nee naa même bu doon 10 personnes, dina am kenn koo xam ne tey supprimé na. Kon dimbali naa kooku. Jugé wu ma kenn. Nee naa leen maa gën a bon kuy bon. Sa ñaawteef nëbbu ko nit ñi. Yàlla sunu borom mooy dugal nit àjjana wala mooy dugal nit safara, mais defal ba booy def say ñaawteef nga nëbbu ko nit ñi. Nëbb nit ñi sa ñaawteef mooy sunu borom ne la jigéen li yépp awraam la, nga ñëw ne sunu borom sama awraa ngi nii, mais dama koy ne fàng ci biti woon ko ñëpp. Loolu du ñàkk jom. Lan la téere yi wax? Lan la alxuraan wax? Fan ak fan mooy awra jigéen? Fu mu commencé, fu mu jeexee? Nga ne alxuraan dégg naa la, yàlla dégg naa la, li yëpp awra la, mais man sama lijjantiwuma loolu. Sama awra boobu nga xam maa ko muur, duma ko muur, damay ñëw exposé ko ci TikTok bi won ñëpp maa tey. Yàlla ngay defanteel pour ay vues, pour ay partage, pour ay commentaire. Loo siy gagné? Boo deewee jàkkaarloog borom bi, ñi la doon partagel doo leen gis, ñi la doon tapotel doo leen gis. Borom bi mën na la andil kaamilam bi ne la yow ba nga nekk ndaw ba tang ne nga toll nii, néew ma leen lii awra la, ma ne la lii awra la, nga dem topp sa nafsu bakkan, nga ne da ngay def lu la saf ba dugal ko TikTok partagé. Tey nag fii nga may fekk, man it ma def lu ma saf. Du ngeen éviter loolu. Lu baax rek laa leen bëggal. Maa gën a bon kuy bon, mais sama bon mun naa ko def ci suuf, sunu borom mun na ma ko jéggal, mais du ma won nit ñi sama bon a ngi nii. Gisuñu ko ci TikTok bi de, boobu ba léegi ñu ngi koy jéem sax côté bu ne. Mais yaay mature, yaay xam sa bopp, yaay xam ku la doon, ba yàlla nu mu lay suturaalee ba yaa ngi def sa yu bon mu la koy nëbbal, yow nga bañ ñëw génnee ko. Sa bon munul weesu nga nekk jigéen, nga dem marché, nga yor 50 000, nga gis yére boo xamante ni boo ko jëndee dina muur sa cër yépp, nga ñëw photo si la rafet dugal, nga ne déedéet bëggoo loolu. Da ngay dem jënd ay daggit, nga xam ne daggit yi boo ko solee sa ween bi dina génn, nga ñëw dugal ko si TikTok. Ku lay respecté? Góor ñi si TikTok bi nga yaakaar bu ñu gisee sa xottu ween yeeg sa xottu taat yeeg sa bin bin yeeg sa kii bi nga dugal ko TikTok, dañ lay jox cër. Amul ku la siy doxaan taq la. Bébé PV nga ñëw PV, kañ nga may seet ci, kañ nga may gis, boo ñëwee da lay tëdde.
Jigéen da ngay xam sa bopp, da ngay am valeur. Ñi yiw waruñu leen gën a yiw. Yàlla sunu borom moo bind nit def ci moom xel. Xar yeeg mbaam yeeg fas yi ñoom rek ñoo amul xel. Yow nga am xel, waroo toog Kaliphone sax di la wax lan nga war a def ak loo warut a def. Yaa war a xam ne que lii bu ma ko dugalee waa pourquoi man ma jël sama ween, Yàlla sunu borom defaral ma ko, sama yaay dàmp ma mu baax, ma war ko téye ba sama jëkkër bu ñëwee bu koy bëgg a laal mu laal, wala sama doom bu juddoo mu nàmp, xaaral ma photo sama ween gën ko ngandal, ñëw dugal ko ci TikTok bi ne àdduna bi kaa leen xool weeni nganda laa yor, weeni rëy laa yor. Loo si gañe? Weeni rëy laa yor, loo si gañe? Yaa ngi waye duloo sa bopp, yaa ngi waye diloo sa bopp. Te gars yi nag duñ leen wax dëgg de, xam nga duñ leen wax dëgg, si la ñuy fanaan di xool rek, dañ koy télécharger sax dugal ko seen téléphone yi, jékki-jékki teeti booy bi weeni baax na de, am ñuy dem ba naan Jóob dë yi la xoola Jóob dë yi, gars yi jékki-jékki di ko zoomé teg ko seen làmmiñ, waaye Jóob dë yi waay, Jóob dë yi waay. Ñenn ñi moom boo dee fiisoo nga sol, ñu daal di koy zoomé teg ko seen tube yi, waaye lii waay xalaat si ba daanu lu ñuy daanu, nga nekk ab dof. Genn bu ko kenn wax. Léegi bu amee ay xale yu góor it wala xale yu jigéen di tux seeni yàmba wala seeni karak, ñu jékki-jékki dof, nga ñëw tamit di sensibiliser ne xale yi bàyyi leen yàmba bi, bu ngeen ko moytul nii rek ngeen di def ba dof, ñu ne waroo ko wax waay, kii dafa feebar waay. Et après? Et après? Moo bëgg feebar, moo bëgg lu bon. Karak bi ngeen di gis ak xeer bi mu ngi def ravage ci biir Sénégal. Ravage. Xeer bi yéen a ngi koy jël di nëbbatu seen papa ak seen yaay, mais bés bu leen jinne duggee ba xeer bi tourné seen bopp li, seen papa dina ko yëg, seen yaay dina ko yëg, adduna it dina ko yëg. Ndax da ngeen di def lu ñuy naan roy dàq. Tubaab yi nekk bitim réew, américains yi am xel duñ ko jëfandikoo. Yow nga nekk nit ku ñuul, nekk doomu jullit, ñu jur la fi ñu la war a juree, nga màgg fi nga war a màggee, amoo loo def lu dul fekk ji ay xeer, xeetu dorog la, nga jël sa xaalis jënd ji ko, nga nëbbatu si nekk di ko jëfandikoo. Yàq nga sa àdduna, bëggoo lu baax. Te pourtant sa papa dafa sonn si yow, sa yaay sonn si yow, andi la si duniyaa, toppatoo la bi ngay doon xale bu tuuti ba nga am 18 ans, 19 ans, nga waroon ne xaaral ma ñefente rayante ba sama yaay ji yàlla naa ko yóbbu Màkka jour, sama papa gi yàlla naa ko tabaxal këram jour, sama yaay ji yàlla bu tabaski ñëwee ma ko jëndal ay xaram. Nga préféré di jël xaalis di dem ci ay appartement di jënd ay xeer, ñii di voler, ñii di suus. Yaa bëgg lu bon. Léegi jour ñëw soos boobu, suus boobu ak volet boobu dof loola, après ñu ànd la ci TikTok bi, mu leer leer yàlla yow da nga doon voler, da nga doon suus, moo la dofloo. Après nit ñi waaye nañu kañotal kii waay, nañu dimbali kii waay. Boo waxee ñu la déedéet, yow da ngaa bon, yow da nga soxor, yow amoo yërmande ci kii, kii dafa feebar, c'est pas pour le moment. Eh, c'est pour le moment, pour donner exemple à tout autre jeune de ne pas jël ce genre de voie. Lépp luy sineebar bu leen laal, lépp luy sàngara bu leen laal, lépp luy dorog bu leen laal, lépp luy yàmbaa bu leen laal. Boo ko laalee fii rek ngay mujj. Boo ko laalee fii rek ngay mujj. Jigéen ñi nekk Sénégal góor-góorlu ba tabax gënuñu la. Góor ñi nekk Sénégal góorgóorlu ba tabax gënuñu la. Lan moo tax nga bëgg def sa bopp mbalit? Nekk jigéen war a am fulla, nga ne bëggoo am fulla. Ànd ak sa yeneen moroomu jigéen nekk cinq wala six personnes ci benn néeg, ngeen fanaanee suus di saagante ay ndey. Fiis jottali ma kii bi waaye, fiis taalal boo taalee joxal kii waaye, fiis ndem, damay fiis. Booy boo gis ci biir Sénégal, rawati jigéen ñi, seen àdduna yàqu na.
Ngeen gañe si lan? Mës ngeen gis suuskat bi moo moom oto bi wala moo moom kër gi? Mës ngeen gis sulaar bi moo moom kër gi wala moo moom oto bi? Mës ngeen gis doroge bi moo moom kër gi wala moo moom oto gi? Lenn rek ngay gis ñu am de, dee na wala mu ngi ci kaso bi, parce que doroge wu na rey na magam, wala doroge wu na rey na yaayam, wala rey na tàntam, wala rey na xaritam, wala doroge wu na dem na sàcc ji. Kon loo koy doye? Ngeen ne bu kenn wax, bu ñii di gas ñii di suul. Sénégal ci 10 jigéen, ñaar ba ñett yépp jamono ji dañuy voler, dañuy suus. Ñu bari di ko nëbb seen yaay ak seen papa yi, surtout génération bu bees bi, xale yi. Cey cey, am na dorog bu bees bu génn bu tudd xeer bi. Xale yi jigéen ñi di voler di suus. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Parents yi gën leen a góorgóorlu di waxtaan ak seeni ay doom, gën leen a góorgóorlu di yeddaat seeni ay doom yi jigéen wala yu ndaw. Dorog bi mu ngi def ravage ci biir Sénégal. Police lu mën mu ngi koy def. Chaque jour police Parcelles jàpp, chaque jour police Pikine jàpp, chaque jour police HLM jàpp. Police yi mënuñ def lépp. Lu des li na ko parents yi di compléter seen biir kër yi. Du question de dóor wala saaga. Toogal ak sa doom ne ko: doom, yi may dégg mu ngi xew ci dëkk bi, mbaa nekkoo di ko jël? Ah doom, xamal ni boo ko jëlee de si yoonu sànku nga bëgg. Te man mii sa yaay sonn si yow, jur la ba nga toll nii, bu ma sañoon doo sànku de. Doom déggal la, même bu si nekkoon rusaange dina ko dugg, parce que xarit yi bon yi ñooy dugal yeneen doomi bon yi. Xale yu góor yu bari ci biir Sénégal dof nañu. Ñu leen koy jiin ay dof, seen dofaange ay rab, ay jinne. Rab dugg leen, jinne dugg leen, xeer bee leen dugg, yàmbaa gi, dorog bi, suus bi. Loolu moo tax ñu koy aaye. Docteur bi jàng ba jàng xam na ni dorog boo ko jëlee bu yàgg sa bopp bi da ngay dof, da ngay dof, da ngay dof, day ŋacc sa yaram mi nga dof. Képp kuy tux dorog dof, képp kuy tux yàmbaa dof, képp kuy utiliser xeer bi dof. Waaw, ba yeboo nag ba ngeen dofatee nag, bu ñu ñëwee fii di leen ne dof ngeen, buñ leen ne dof ngeen, ngeen bañ ñu wax ni que bàyyi leen soxor. Nit ku ne yaa moom sa bopp nag. Man de cigarette bu tudd Marlboro wala Excellence wala Dunhill, cigarette de mosuma ko tux, parce que ban njëriñ la ma amal? Ban njëriñ la ma amal? Ma dem ci boutique ba, ma jënd paquet bi, ma liir ci paquet bi, ma gis ne que tubaab bi ko defar dafa ne dangereux pour votre santé. Tubaab bee ko bind, danger pour votre santé. Ma gis lii danger pour sama santé, ma ne am jaay ma. Yaa bëgg lu bon. Danger pour sama santé, baaxul pour sama wér gu yaram. Ma ne am jaay ma li nga xam ne baaxul pour sama wér gu yaram. Jàllo naam, jaay ma li nga xam ne baaxul ci sama wér gu yaram. Xanaa dof foofu la commencé. Nga yor sa 100 dërëm, nga war a dugg ci boutique bi jënd bonbon Gina wala jënd sa Sprite wala jënd sa Vimto bu neex, nga bàyyi foofu yëpp, nga ñëw ne Jàllo jaay ma foofu ñett Marlboro. Marlboro bi mooy baaxul ci sa wér gu yaram, waaye jaay ma. Ah man de yaakaar naa ni ko am xel du ko def. Wax dëgg fa Yàlla, du ma gis ne lii ki ko defar dafa ne baaxul ci sama wér gu yaram, donc man maa bëggul sama wér gu yaram. Sàngara bi it baaxul, bu ma ko naanee day ñëw tàggoog man sama sago. Te bu ma fekkee fee Coca Cola mën si naan 10 bouteille, du ma tàggoog sama sago. Bu ma gisee Vimto bi naan ci 100 bouteille, du ma tàggoog sama sago. Bu ma ñëwee jënd Fanta bi 500 bouteille, du ma tàggoog sama sago. Ma ñëw jënd bouteille boo xam ne moo ko guuxee tàggoog sama sago, war a jàkkaarloog sama yaay saaga ko.
War a fekk sama soxna mu jam ko paaka, ma dem ma jënd ji ko. Waa loolu tayeef la. Xanaa loolu mooy bañ sa bopp. Yow miy jigéen di ko jënd, loo koy doye? Am ku may naan way day dindi stress. Dangaa ñamul Vimto bi rek. Lu dàq dindi stress ci àdduna mooy Vimto. Barke Rasulaay, da ngay naan, ñu lay bindal ay tiyaaba, sa yaram bi ngay géex lu neex. Doo toog ak nit ba mu ne la yow sa gémmiñ bi day sicc, yow xanaa dangaa màndi. Déedéet, da ngay toog ak nit mu ne la yow may ma sa Vimto bi ngay naan. Waaye sàngara bee ngay jënd, boo koy jënd da ngay nëbbatu, boo koy naan da ngay nëbbatu. Boo ko naanee ba pare mën nga tëdd fi nga tëgg, saw fi nga saw, puub fi nga tëdd. Waa loolu léegi loo koy doye? Vimto bi boo koy jënd doo nëbbatu, boo koy naan doo nëbbatu, boo ko naanee ba pare doo saw, doo puub fi nga tëdd. Waa lan moo tax nit bëgg lu bon? Yamba bi it même chose, yamba même chose. Ma xam ne booy nekkoon ci koñ bi yépp, bu nu dofee tey yamba bi moo leen dofloo. Ma am sama 200 wala sama 400, ma ne xaaral ma jënd ji dof, xaaral ma jënd ji dof, damaa bëgg dof yi. Gars yi naka mu jaay foofu ñaari buuka, waaye jaay foofu, waaye mu jox la nga dem sa kër jaxase kook jàpp tox. Un mois, 2 mois nga dof. Yaa wuti ji sa dof. Yàlla dofloowu la, sëriñ dofloowu la, jinne dofloowu la, yaa bëgg sa dof. Yéen ñàkk jom. Nit, lan moo tax nit bañ boppam? Lan moo tax nit bañ boppam? Waaw, tuxkatu yàmbaay, maa ngi gis ñenn ñi moom ñu ngi jéem a mer di commentaire pour ma yàq sama sujet. Du ma leen faale, damay bloquer rek dem, parce que fu mu ne nii ñu bari ndeysaan dañuy tux yàmba, dañuy suus, ñu ngi mer, ñu ngi gis seen bopp ci lu may wax, arrangé wu leen. Ndeysaan ñoo ñàkk jom. Sa ndey jur la fu mu la war a jure, sa baay jur la fu mu la war a jure. Sa baay musul tux cigarette, waxuma la ak yàmba. Sa yaay xamul luy alcool. Yow nga ne xaaral ma tuxi ji, xaaral ma alcool ji. Ndax lan? Ndax complexe, complexe naan boo tuxee ay daaj ngay am, doo stressé wu, da ngay fàtte say problème. Non, ñàkk jom dëgg fa la commencé. Tux yàmba, tux yàmba, xale yu góor ñi bari dañ koy def, jigéen ñi léegi sax dañ koy def. Volet am jaay ma volet, am jaay ma volet, jaay ma volet. Xeer bi, xeer bi, am jaay ma xeer. Ñaata la? 10 000 la wala 5000 la, jaay ma. Nga xam ne li ngay jënd mën na la rey, li ngay jënd mën na la sànq. Police te mu ngi def liggéeyam moom. Bu ngeen xooloon fii su police Sénégal, lu ñu jàpp ci jaaykatu volet, lu ñu jàpp ci ñu doon def volet, lu ñu jàpp ci jaaykatu yamba, lu ñu jàpp ci ñu doon jaay karak, chaque jour dañuy jàpp, chaque jour. Mais mënuñ def lépp. Bu doon buñ ko tuxee dañ koy yemale seen bopp, police day ne ku tuxati yaa xam. Mais problème mooy dañ koy tux ba pare dem lori ji nit. Nit ku deful dara ñu fekk ko fu mu toog ñu jam ko mu dee. Nit ku deful dara ñu ñëw sotti ko essence taal ko, parce que yamba bi moo la koy def lool, drogue bee la koy def lool. Xale yi jigéen ñi tey, nekk leen ay nit, nekk leen ay nit. Ma ñëwaat ba tey si yenn jigéen ñi, parce que dama gis sànq kii génn àdduna ba tey, yàlla na ko yàlla yërëm, ñu ne fecckat la woon. Nekk fecckat signifie pas nga war a xam sa bopp. Cey yàlla sunu borom. Sénégal ngay gis léegi fecckat boo xam ne day yéeg ci seen, dafa mel ni silibu neen rek la def. Sénégal ngay gis fecckat boo xam ne bu yéeg seen day takk 30 jaljali ak ay bin bin, def silib kese ak fiso bu ndaw.